Après dañu toogaat waxtaan. Léegi nag li ci nekk mooy olof dinaan ñax gu tooy, ñax gu wow day lakk gu tooy. Ndax biñ déguerpir Kër Massar, déguerpir Grand Yoff, jaaykat yu bëri di nga doon dugg Colobane. Wante Colobane bu ñu organisé woo, ñu war a yem fi ñu war a yem ci trottoir bi, bàyyi trottoir bi, bàyyi piéton yi mën a dox, problème du am. Mais dafa am yeneen i nit ñu ñëw envahir marché Colobane, envahir Colobane di def lu leen neex. Li autorité yi wax, looloo tax ñu jël mesures yi. May woo ñëpp nag ci dal, di woo commerçant yëpp ci dal, nañ dal. Ñun luñ ci war a def dinañ ko def. Dinañ toog ak kilifa yi, dinañ toog ak monsieur le maire, dinañ toog ak préfet, dinañ toog ak ñëpp ñu waxtaan, xel yi dellu si, ñu mën a xool naka la ñu organiser waate. Ndax yaakaar naa maire mënul dem bàyyi marché, marché mënul dem bàyyi maire. Ndax maire li recette bi muy am ci commerçant yi la koy jëlee. Kon du ñu ay noonu. Léegi nag li am ba am mooy ni ko ñu ko jël sa responsabilité. Buñ toogaatee ba waxtaan tamit, ñu xam fi ñu war a yem, ñu bàyyi trottoir yi, bàyyi piéton yi mën a dox. Ndax nag dafa àggoon foo xam ne si muy cag-cag yi, muy borom pousse-pousse yi, dañoo occupé woon mbedd yi ba nga xam ne télé bi oto yi yeeg nit ñi ñoo ko doon buuxante. Wante ñi may waxal ne ay ancien lañ, def nañ fi, ñi def nañ fi 20 ans, 30 ans, kenn mosu leen bunu xotal, wala su amee tamit dinaan toog ñu waxtaan ko. Kon nag olof danaan ñax gu waw day lakk gu tooy. Ñi ci bokkul te dugg fi ba lii am, nañ seppi loolu sànni. Ñun ñi fi dekk di ay ancien nag, ñu toog ñu waxtaan ak autorités yi, ñu xool naka la ñuy organiser waat. Bu ñu organiser rek, trottoir bi leer, nit ñi mën a dem mën a dikk, problème du am. Mais nag loolu dama leen woo yéen ñëpp seen responsabilité, seen teranga moo fi nekk, fi ngeen di liggéeyee. Bu leen nangu kenn ku ñëw di ko yàq, di bloqué télé bi wala di occupé télé bi ba ñuy ñëw tey di dëgër plus ñëpp. Ndax tey li am tey mooy ñëpp lañ boole rek sànni. Waaw, te am na ñoo xam ne si yàgg nañ fee jaay te mosuñoo laal territoire bi. Kon nañ toogaat ñu organiser waat. Waaw, ñu organiser waat, nañ organiser waat, jël suñu responsabilité, ñu mën a bàyyi yenn territoire yi, nit ñi mën a dox, oto yi mën a dem. Wante nag dafa àggoon foo xam ne si nit ñi dañ doon def lu leen neex rek. Nañu wax dëgg, Yàlla dëgg la bëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Nañu organiser waat. Ñun nag duñ leen seetaan. Colobane dafa rëy. Man maay délégué général, mais dafa am ay délégué secteur. Fii tey kii mooy délégué secteur bi di Djily Dieng. Soo génnee ci biti, Alaaj Daouda Ndiaye muy délégué secteur la. Kenn ku ne sa zone yaa ko géré. Man dama naa leen bu ëppee rek, man en tant que délégué général, saisir leen ma, ñu ànd dox ci wax ci. Métti na nag, mais damay woote ñëpp ci dal rek. Après waxtaan dina am, ñu xool naka la ñuy organiser waatee. Wante daal dinañ fexe ba jël suñu responsabilité ba mbedd yeeg yenn territoire yi ñu mën koo libéré, nit ñi mën cee jaar, ñu mën ko organiser. Il faut ñu organiser waat loolu daal. Laay woo ñëpp daal. Maa ngi leen sant di leen gërëm, ngeen baal ma ak. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mouhamed Lamine Bara, délégué général marché Colobane.